Mbokk yi ànd ak ñun, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi am mbégte bu yaatu dellu si ak yéen ci seen émission Faram Facce. Ni ñu koy defee nag àllarba bu jot ci waxtu bi, ñu am ci mbégte bu yaatu dellu si ci ak yéen. Xam ngeen ni àllarba bi passé émission bi defuñu ko. Li ko waraloon, xam ngeen ni mooy Coupe d'Afrique des Nations, ndam li Sénégal gàddu ko. Loolu nag ñu ciy ndokkeel ñi nga xam ne ñoom ñooy gaynde yi, di ci ndokkeel askanu Sénégal yépp ci ndam loolu nga xam ni am nañ ko ci biir réew mi. Waaye itam di ci sargal groupe Futurs Médias ci taxawaay bu am solo bi nga xam ni taxaw na ko ci. Mën naa wax sax la presse sénégalaise en général, waaye notamment groupe Futurs Médias daf ci taxaw taxawaay bu am solo. Képp koo xam ni yaa ngi doon déglu rajo Futurs Médias, télévision bi, wala ngay seetaan li nga wala ngay lire lii di L'Observateur, gis nga ni am nañu taxawaay bu am solo. Ñu ci ndokkeel nag suñu naataango yi nga xam ne ñoo nekk ci desk sport yi, waaye itam ñeneen ñëpp jàppale leen ci. Ku ci mel ni Mame Fatou Ndoye, ni ko Boubacar Ndour ndokkeele, moom taxawaay bu am solo la ci def. Ku gis ni nga xam ne la doon téye antenne bi, nga xam ne liggéey na ci liggéey bu am solo. Mamadou Ndiaye bi nga xam ne itam moo nekkoon fa nga xam ne mooy Cameroun, liggéey bu am solo la ci def. Cheikh Tidiane Diawo, ku lim da ngay juum, daanaka ñëpp taxaw nañ ci, ba ci Fatou Kiné Dem, ñoom ñëpp liggéey bu am solo bi nga xam ne def nañ ko. Loolu itam muy wane ni ndam li am na fu mu egg ci xolu askanu Sénégal. Ñu ñaan Yàlla nag mu jig suñu gaynde yi, jig réewu Sénégal, ndax loolu rek mooy li nga xam ne moo ci am solo. Nit ñi dañuy wax malédiction ci champion dafa am, waaye Yàlla nañ ci Yàlla musal. Malédiction nag ci champion mooy nga am raaya dootoo ko amati. Loolu nag Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon ñu ñaan Yàlla ndam li nekk ndam lu sedd, ndam loo xam ni itam ndam luy jig réew mi la. Tey nag ci suñu émission Faram Facce ñu ci dalal Cheikh Oumar Anne. Moom la ñu dénk njàng mu kawe bi, waaye itam moom mooy maire bu Ndioum, bokk ci kàngam yi nga xam ne ñoo ŋànk parti bi di APR. Moom la ñuy recevoir, mbokk yi, tey ci seen émission Faram Facce ak télévision Futurs Médias. Monsieur le ministre, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, Pape Ngagne, di nuyu ñi ñuy seetaan yëpp, di nuyu Sénégal. Di def ni yow. Di sant Yàlla, mais di féliciter sunu gaynde yi, équipe nationale football bi nga xam ne keroog indil nañ ñu ndam bu rëy bu nga xam ne Sénégal yëpp moo ci gis boppam. Ñoom ay représentants yu Sénégal lañu woon, dem nañu. Sénégalais yi kontaan nañ ci liñ def, ñu ngi leen di féliciter. Ma leen di féliciter ñoom joueurs yi ak joueurs Sénégal yëpp, mais di féliciter aussi encadrement technique bi, ak entraîneur bi Aliou Cissé, ak Antoine Mayacine Mar, directeur technique, encadrement technique bi yëpp. Ñu àndal di féliciter aussi fédération bi, président bi, di féliciter aussi sama rak le vice-président Ablaye Sow, di féliciter le ministre des sports, mais di féliciter trop président Macky Sall, parce que ñun gis nañu waa gouvernement bi taxawaayam ci mbir mi ci ay at ak li nga xam ne fi mu ko tegoon, jël moyens yi waroon yëpp yi nga xam ne bien que moyen wu Sénégal la, mais xolam may na ko lépp lu Sénégal waroon def mu def ko ci. Ñu ko ci féliciter, di féliciter peuple sénégalais bi nga xam ne nag ndam li nag ñoom la. Ndam li ñoom la, parce que coupe bi ñëw na, neex na, mais ñoom wane nañ ne Sénégal rek moo leen ñor. Ñoom ñëpp, président de la République ba mu wootee, opposition bi ñëw na, sëriñ si ñaan nañu. Vraiment Sénégal dans sa diversité, ñoom ñëpp bokkoon nañu benn objectif muy Sénégal. Loolu tamit ay bis la, ay moment la yu nga xam ne ñun fi ñu toll tey, bu ñu ko gisee ci Sénégal, suñu xel day dal.
D'accord.
Cela veut dire que gis nañu surtout que xale yi ni ñu génnee. Dañuy ciy kontaan, muy que ne Sénégal ba léegi am na xale yu nga xam ne dinañu avenir bi bëgg nañ ko, dinañ ci taxaw nu mu waree.
D'accord, merci beaucoup monsieur le ministre. Loolu am na solo, ñu bàyyi la nga ndokkeel ci ñi nga xam ne ñooy askan wi ak ni nga ko abordé. Mais fi ma bëgg a taxaw ci wàll boobu sax la ñuy daal di des, ndax gouvernement bi waruñu ci am kersa ci politique sportive boo xam ni vraiment lu xaw a doy waar la, parce que tey fii ci Ndakaaru mën naa wax, wala sax ci jëlal Thiès fu la neex, pour nga am fi benn stade vraiment homologué bu amul négociation ci homologation wala dara amu fi. Est-ce que jàpp nga ni tey gouvernement bi am nañ mérite ci Coupe d'Afrique bi nga xam ne dugg na ci biir réew mi?
Pape, xam nga Sénégal judduwul tey, judduwul tey sot tey, dafa yàgg. Am na jéego yu bëri yu ñu def ci sport. Gouvernement bi am na jéego yu bëri yu ñu def, mais bu mu ñëwee dafa fekk ni lépp désert la, dafa am ay li mu waroon def.
Non, fekk na fi stade Léopold Sédar Senghor. Fekk na fi Demba Diop.
Non.
Fekk na fi yeneen stade.
Ci ban état lañ ko fekk?
Non.
Non, attends rek, déglu. Pape, dañuy wax ci.
Waaw, d'accord.
Mais def nañu.
Ok.
Liñ fi fekk, def nañu lu ëpp liñ fi fekk.
Liñ fi fekk ci nga xam ne ci 50 ans lañ ko def.
Ci infrastructure sportive.
Waaw.
Maa ngi la ci déglu.
Stade du Sénégal.
Non, xoolal.
Dakar Non, bàyyi Non, lu
Inauguré guñ ko, loolu waxaguñ Non, taxawal. Loolu waxaguñ ko. Lu ñuy wax laan le 22 lañ koy inauguré, loolu eggaguñ ci loolu. Nañ wax ci li nga xam ne mën nañ ci teg loxo fi mu nekk nii.
Pape, xam nga yow sa gis-gis ci temps li nga wax timing, sa gis-gis doy na waar de. Yow nga ne bañ fi nekkee ba léegi defaguñu, mooy nga jël temps bu gudd. Léegi ñuy wax ay question de semaine, histoire du Sénégal ngay jàpp semaine. Tey ñaata lañ nekk ci mois de février? Dans une semaine, moins d'une semaine, nga ne semaine bi amul importance, dafa nga koy jox importance bu ngand. Déglu ma bu baax. Xam nga li ñuy wax du Sénégal, construction Sénégal la ñuy wax ak liggéeyal Sénégal. Li nga wax dafa am importance bu baax. Boo ma waxee yéen gouvernement bi lan ngeen def, da nga may ma ne la lii lañ def ba mu leer nañ, wax la li ñu def lépp. Bu ñu waxee li ñu def, nga jël taxaw wone ne ma lii ngeen def, mais lii moo des. Yow da ngaa globaliser, man ma bëgg a dugg ci wax li ñu def, nga ne nga dugg ci détail, ma commencé dugg ci détail, nga ne mais may ma ma wax.
Non, Mérite bi la, mérite bi moo relatif, parce que mënuñu comprendre tey fii ñuy waxee, bu match amoon tey, amuñu fu ñu ko mën a jouer ci stade bu baax.
Dama ne 50 ans. Non. Non, Loolu Pape amagul, te réew yu bëri ci Afrique dem nañu jouer ji seen qualification ci benn réew.
Coupe d'Afrique bi dugg fi.
Sénégal yàlla may nañu.
Nañu wax.
Fépp, mais non, Sénégal may nañu suñu match internationaux yëpp mosuñu ko génne.
Cameroun defuñu ko de.
Non, Cameroun.
Bafoussam lañ joué, Yaoundé.
Waaw, xam nga loolu yëpp mën nañ ci wax. Cameroun dem na plusieurs années Coupe du monde. Sénégal réew mu tuuti la, Pape. Xam nga li ñu am, ndam bi ñu am, buñ ko yàq. Boo seetee pays yi jël Coupe d'Afrique.
Yàquñu ko de, dañ koy waxtaan, mais non, yàquñu ko.
Buñ ko yàq.
Ndam li kenn mënu ko yàq sax.
Non, kenn mënu ko yàq.
Ndam li moom kenn mënu ko yàq.
Loolu lu ci am solo la. Mais bu ñu jëlee Afrique yëpp nu mu toll. Afrique yëpp nu mu toll. Ñun ñu jël ci pays yi am Coupe d'Afrique. Ñu xool Sénégal kan la ci tollool ci doole, ci population, ci superficie. Dañuy war a gëm sunu, dañuy war a gën a kontaan, sant yàlla, xam ne suñu réew am na yu bëri yuñ def yu nga xam ne defuñu ko feneen. Am na, man waxuma ne sport bi fépp la baaxee, waxuma ne waruñu def lu ëpp li ñu def, mais li ñu def tamit mënuñu ci ëpp suuf.
Mais Monsieur le ministre, da ngeen deful dara.
Investissement yi ñu def.
C'est-à-dire da ngeen a deful dara.
Non, investissement yi ñu def ci sport bi, bu fekkee ne da nga jël rek yemale ko ci infrastructure, ci fànn boobu nee na munoo def revers de main infrastructure yi ñu fi tabax ak infrastructure yu nga xam ne ñu fekk fi di répondre aux normes, ñu remettre ko ci ay normes yi nga xam ne FIFA ak CAF yëpp reconnaître nañ ko, muy lu jafe ci réew yu mel fi. Li ma bëgg a wax mooy que gis nañu, ñëw nañu ne fekk nañu gouvernement, li ñu koy wax bu nga xam ne ba nga ñëwee fekk nga situation bu jaarul yoon. Situation bi yow, est-ce que jël nga ay pexe? Est-ce que say pexe pexe yu baax la pour régler problème bi? Ci fànn boobu ñun suñu gouvernement, gàcce ngaama ngaalaama, président Macky Sall, gàcce ngaalaama sur le plan sportif. Pape, dans tous les cas, résultat bi, xam nga dañuy jël résultat yi la ñuy wax, résultat yi ñu def, parce que li ñu wax yëpp ak li ñu wax yëpp, résultat bi mooy am importance.
Mais processus bi daf ci am solo.
Non.
Ban mérite ngeen ci def lan? Par exemple, est-ce que bu nit ñi di tàccu di est-ce que du leen def cax sa ci football ci Sénégal?
Non, li am liggéeyu gouvernement bi daf ci am, te ñëpp Sénégal yëpp ba mu des yow peut-être, dañoo gis ne liggéeyu ministre des sports ak ministre, liggéeyu président daf ci bokk. Bañ nañ ko, gis nga ba résultat Non, déglu rek, gis nga ba.
ay internationaux Ak internationaux yu am
Non, gis nga déjà ba ñu gagné demi-finale. Ba ñu gagné Non, ba ñu gagné demi-finale.
indi coupe bi.
Ba ñu gagné demi-finale.
Laa la football fii ci stade bi, dégg nga li ci Sadio Mané wax fii ci Thiès.
Non, du sa wax moom importance, waxu peuple bi moo am importance. Bi ñu gagné demi-finale yi, ñu doon manifester, palais présidentiel lañ jëm, taxaw ci buntu bi ne président génn wax ak ñoom, ñoom jox nañ ko cër, loolu rek doy na. Bi ñu demee, bi ñu jëlee finale bi, président dafa bàyyi li mu doon def yëpp ñëw, Sénégal yëpp wuyu ci ko, jox ko cër.
Cheikh Oumar Anne,
Moom ak gouvernement bi. Maintenant boo gisee
coupe bi ñëw fi, waa APR du ñu ànd tàccu utali palais. Yow yaakaar
Non, waxuma waa palais APR. Du APR, ah bon, Barthélémy Dias APR la bokk.
Da nga ko gis palais?
Ñëwul ba ñuy
Non, waxuma ci loolu, da nga ne ñi tàccu dem ni président, waxuma.
Président moo leen non.
Non, ñooñu moo leen woo ñu wisi ko.
Non, moo leen woo ñu, non, moo leen woo ci turu askan wi.
Waaw.
Que ne moom moo yo ndam li ci moom loxoom lañ ko teg. Ba ñu ñëwee aéroport, coupe bi ci loxo président lañ ko teg. Président, ñooñu ay ganu président lañu. Bu doon président amu ci lu mu ci def, moom gouvernement bu wootee kenn du ñëw, kenn du ñëw.
Non, xam nga affaire bi, il faut que ñu bàyyi bu dara amee ñuy jéem a kenn wutul lu sotti nag am borom.
Te ñoo taxaw ci te ñu ne rek waa coupe bi ñëw na, waaye wax dëgg Am na lu ñu waroon a def.
Waa léegi yow Ah, kon coupe bi dañoo yeewu rek. Non, yow li ngay bëgg a jàngal waa Sénégal baaxul. Di leen ne coupe bi dafa yeewu rek ñëw ci yéen, amu leen liggéeyu leen ko, amul sens. Non, loolu nga bëgg a wax. Boo ne non, Pape, li nga bëgg a wax mooy.
Te ñu seetaan ko ci qualification.
Déglu, déglu rek.
Ñëw ba ci qualification.
Non, non, déglu, déglu.
Dem ci huitième de finale, quart de finale, demi-finale, nga ne dañu jékki-jékki rek coupe bi ñëw.
Da nga ne Yow da nga ne amul, gagné nañ ko, mais nit ñi dañoo war a ruus. Da ngaa bëgg a wax ne gagné Non, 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 boo bëggee wax ne Non, gouvernement bi accompagné.
Waxuma loolu de. yéen gouvernement bi.
Da ngaa bëgg a wax ne, da ngaa bëgg a wax ne, da ngaa bëgg a jàngal nit ñi.
Parce que réew mu jël coupe te mënul am sax benn stade bu homologué bu baax. Ñu naan ma ay dañ après am na dans une semaine.
Pape, débat boobu, xam nga ne débat wu wax la nii rek, mais tey Sénégal ñoom ñëpp li ñuy bëgg a gis mooy stade bii nga xam ne bokk na moom ak yes stade yi am ci monde bi ñoo yem ay référence, te loolu ci 6 fan la bu wax ji wax ñu wax lépp, mais tey.
Xanaa Xanaa loolu mooy médecin après la mort.
affaire infrastructure. Non, ban médecin après la mort? Non, ñu ngi jëm Non, ñu ngi jëm coupe du monde.
Stade bi après coupe bi.
Ñu ngi bëgg a jëlaat léegi. Wax nga ne da ngaa wax ne après bu ñu nekkee champion mu taxaw, léegi dañuy nekk champion gën a consolidé. Tey Sénégal am nay moyen consolidé victoire bi mu am, et ça c'est important. Am na moyen consolidé parce que tey gis nga sénégalais fu mu nekk ci àdduna bi, fu mu nekk ci àdduna bi, muy footballeur, muy supporter, muy ñëpp, fi ñu nekkoon bis boobu, ñoom ñëpp Sénégal lañ bàyyi woon seen xol, te ñoom ñëpp d'accord nañ ci li ñu nekk Sénégal, te ñoom ñëpp ñu ngi dellu si. Xoolal footballeur yi nga xam ne dañ doon réfléchir di xool fu ñu jëm ak fu ñu jëmul, ndax dañuy ñëw am duñ ñëw. Ñoom ñëpp bëgg a ñëw tey. Tey ñëpp bëgg a porter drapeau Sénégal. Non, loolu bu fekkee ne dara defuñu ko fi, dara amu fi, amul dara lu ñu mën fi am, duñ fi ñëw. C'est parce que dafa am lu ñu def, gouvernement bi def ko, président Macky Sall def ko, mu jox ñu ndam lii, parce que am na acteurs yëpp dajaloo.